Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi hadana lil islam wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Summa salatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayyidina wa habibana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa daa'ina bi daawatihi wa mastanna bi sunnatihi ila yawmi tanaadi. Mbokki téléspectateur u Dakar TV International, dellu si waan nañu ak yéen kala aada ci seen émission Ad-Diin wal Hayaat, muy diine ak dundinu doomu aadama. Ad-Diin wal Hayaat, ñu ñëw ak yéen ci thème bi ñu dooroon ak yéen, muy li ci biir sëy. Li ci biir sëy mu yaatu lool, ñu defoon ci lu mot ñaari waxtaan, ñu koy ñetteel tey. Bu matee ñu tëj ko comme nañ leen ko diggee woon, su matul it ñu xëccaat ko, ndax li ci biir sëy dafa yaatu. Balaa ñuy tàmbali, ñu nuyu kilifa yi nga xamante ne ñu ngi ànd ak ñun ci jàppale ci wàllu liggéey bi, jiital ci borom kër gi ji président directeur général Noa Camara ak ñoom Ablaye Ali Coulibaly ak ñoom Daouda mi nga xamante ne mooy jàpp ci wàllu ci liggéey bi ci lu yaatu yaatu, waaye Cheikh Diop mi nga xamante ne ànd ceeg ñoom Coro ak ñoom Adja, mu rafet lool ci seen loxo ca nañ koy liggéeyee, ak tamit équipe bi nga xamante ne tey ñoom ñoo lay xaar, waaye bu ñu ñëwee dañ koy def ba mu mat. Ci jógee tey ñu am gan, ñaari gan la ñu am. Sunu benn gan bi ñu ngi koy xaarandi, muy docteur Ablaye Ndiaye di artiste comédien, waaye ñu teew ak sunu wëllëre, sunu xarit, sunu soppe, sunu lépp, muy oustaz Makhtar Sarr. Oustaz Makhtar Sarr kenn du ko présenté ci Sénégal, ndax ca Seneweb ñit ñi xàmmee nañ ko fa lu bare bari. Mu jiite it wala bokk it ci ñi jiite ci ay association yu taxaw ngir defaraat jikko yi, ngir sàmm jikko yi. Doon ndaw waaye doon mujahidul kabir. Ñu balaa ñuy tàmbale rek ñu jox ko mu nuyoog askan wi, incha allah ñu tàmbale waxtaan. Oustaz Makhtar, tafaddal mashkur.
Alhamdulillahi al ahadi samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wa salawatullahi wa salaamuhu ala sayyidi al awwalina wal axirin Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi bukratan wa asila. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi seetaan
Salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Dakar TV International, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen tatagal, di nuyu di ziyaara waa kër gi yépp, di yëkkati nuyoo bi ak ziyaara bi di ko teg ci sunu loxo wóllëre bi nu fi dalal tey, muy Oustaz Djiby Sow. Bu ñu tegee nuyoo bi ci loxoom, mu tegal nu ko ci loxo waa kër gi yépp, rawatina buntu kër gi di borom kër gi. Li nu alquranul karim digal, watul buyuta min abwaabiha, bu ñuy dugg ci kër nañu jaar ci bunt bi. Kon ñun sunu bunt ci kër gi mooy Oustaz Djiby Sow, ci moom la ñuy jaaree mu jàllaleel nu ci biir kër gi, ci borom kër gi, ci waa kër gi. Di ñaanal ñëpp jàmm ak sutura. Yaa Oustaz.
Jërëjëf Oustaz Makhtar Sarr. Oustaz Makhtar, sëy di luy sos doomu aadama ci kaw suuf, ci li nga xamante ne Yàlla daganal na ko. Ñu tàmbali woon ci Xawoon ci sori, waaye tey dinaa dellu siwaat ak yow, yow nga dellu siwaatal ñu ci diggante dunduk ñaari couple ñi nga xamante ne Yàlla nee na bokk na ci kéemtaanam: wa min ayati an xalaqa lakum min anfusikum azwaja li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Mawadda ak rahma boobu war a nekk ci biir sëy. Oustaz, su ma dellu siwaatoon ak yow, nga defal ñu ci njàngat ci dunduk ñaari couple, naka la war a demee para njaboot susu.
Waaw, thème bu am solo la, muy sëy. Arab di ko wooye ak ziwaaj. Ak ziwaaj mooy ñaar ñu ànd. Loolu nag mook àdduna bi ñoo déparandoo ci doomu aadama. Bu ñu ne ziwaaj, sëy, des koy joyal ci li ñuy tuddee doomu aadama, al bashar. Abul bashar muy maam aadama, ca moom la sëy doore ci digganteem ak maam Xawa, fa la sëy déparé. Kon loolu yàgg na, du démb, du bërki démb, du bërkaati démb. Sunu maam aadama bi ko Yàlla sàkkee mu nekk biir aljana, teraanga ya la muy bari bari ci lekk ak naan ak col ya, yëg na ne am na lu ko manqué. Góor it lu mu am am teraanga, fekk amul soxna matagul, am na lu ko manqué.
Ah, kon ñi toog nangu ñoo dugg ci sëy.
Matagunu rek, ndax dafa am lu Yàlla bindee doomu aadama, muy xiif, di mar, di soxla bànneex. Boo xiifee da ngay ut loo lekk, boo maree da ngay ut loo naan, ci anam gi nga ko war a utee mu dagan. Soo soxlaa bànneex yi tamit da nga soxla pour am ko. Diine ñëw organiser ko, ndax bu njëkk làmb golo amoon, ku jot daane. Sariya ñëw organiser ko, mooy yëg-yëg bi góor di am ci ne dana soxla bànneex, muy def ku mu jot bànneexoo, jigéen it ku mu jox jot bànneexoo. Lislaam ñëw ne déedéet, jigéen ëppante naag ku mu jot jox ko boppam, góor it ëppante naag ku mu jot jëfandikoo. Ci la ko organiser, mais lu fi yàgg la. Abul Bachar muy Maam Aadama bi mu nekkee aljana ba yëg ne am na lu ko manqué, dafa yeewu bis rek gis faaru càmmoñ bi néewi. Xamul lan moo ko tax a néewi, fekk boobu am na lu Yàlla namm, waaye jaaxal na ko, xamul lu mu. Xam nga ñu bari dañoo yaakaar ne Aadama dafa yeewu rek ñu dindi faaru càmmoñ bi, bind ci Maam Xawa. Te boo demee ca nitu Yàlla bu mag ba, Cheikh Abdul Aziz Dabbaax, ca téeréem bale di Ibriz, taalibeem ba Ibnul Mubarak mi ngi leeral ne maam Aadama dafa yeewu faaru càmmoñam néewi. Néewi googu mu néewi def naa ak moom ab diir biir aljana, ba bis mu tëdd yeewu rek gis jigéen ci wetam mu tëdd.
Mooy ni jigéen di ëmbee ba jur.
Comme ni muy ëmbee ba jur, nu mel noonu la def. Bi mu gisee jigéen ji làmbu faaram, gis néewi néewi ba ca nekkoon deñ, mu xam ne Yàlla li mu namoon mooy néewi néewi boobu nekkoon ci wetam dafa am lu mu bëggoon a amal muy jigéen. Ci la ko amalee. Mu bëgg koo laal comme yëg-yëg bi nit di am góor. Ñu ne Jibril pel loxo bi ne ko sañoo koo laal te seen diggante daganul. Effortu sabab lu ci ndaw soo bëgg juddu. Sariya mayul benn góor muy teg loxoom jigéen comme ni mu xewee léegi ci jamono, te alxeyri doxul seen diggante. Axiru zaman nag moo indi jigéen di sañ a wéet ak góor, ñu tëdd cib lal, def naka sudul noonu, te alxeyri doxul seen diggante.
Wax mais oustaz, yaa ngi bëgg a jaaxal jamono. Xale yi di taxawalu di lëngoo ci mbedd yi ak ñiy fecc ci kii, loolu tamit yaakaar naa dara dara nekk
Jaaxaluma jamono, waa jamono ma bëgg a jaaxal.
ci naka?
Ci ñàkk kersa guy may jigéen muy fekki góor. Jigéen ak démb bu gisaan góor di làqatu, tey muy jóg di fekki góor.
Bay jël lexam di ko luye.
Luye.
Xam nga jigéen ju góor akolaata takku la, da ngaa luye sab lex.
Mooy lan?
Am na luye, am na gratuit.
Lan nga bëgg wax foofu ci luye?
Am na luye mooy nda waa ji lim lay jox tax na moom moo la war a akolaat, da ngaa ko luye.
Lu mu lay jox?
Lim lay jox xaalis.
Wala li nga yaakaar ci moom.
Dàll, yére, portable, tablette. Yooyu tax na nga ne waa ji moom sa lex bi valable na pour moom ba léeg-léeg lu weesu lex. Loolu laa tuddee luye. Te jigéen, suñu mbokk ma xaaj Fallou Cissé mooy wax ne dafa war a jaay en gros, mais warul a détaillé, buy détaillé di perte.
Lan la bëgg wax foofu?
Mooy jigéen dafa war a téye boppam ba gis góor gu ko dagan mu jox ko boppam, mais pas muy détaillé, góor gu nekk xam li mu woddoo. Mu ne jigéen ju ko def perte. Jigéen en gros la war a jaay. Mooy day boole rek jaay jox benn góor, waaye warul détaillé. Mu ne buy détaillé di perte. Ba tax na maam Aadama bi mu amee yëg-yëgu ne dafa war a teg loxo maam Xawa, Jibril pel ko ne ko faaw mu dagan la. Li ci borom xam-xamu siira yi bind bari na, waaye daal fexe na ba maam Xawa dagan ko.
Am na ñu ne dafa julli ci yenent bi.
Looloo war góor gu ne.
Am na ñu ne dafa julli ci
Dafa julli ci yenent bi, riwaaye yi bari na ci. Waaye li ñuy jàngee foofu ñun rek mooy góor gu gis ne am na jigéen joo bëgg, defal effort ba muy sa soxna, moo gën fo.
Moo gën fo.
Gis nga bu sëy amul, sëyantu mooy am, te sëyantu amul bénéfice. Sëy moom lu mu néew néew, alal ji nga financé dana am fu mu féete, waaye sëyantu amul fu mu féete.
Ndax ñaar ñuy sëyantu mun nañ ci jur njaboot, waaye njaboot gi ndeysaan yenn saa
Dañuy bañ sax léegi ci jamono duñ jur njaboot. Ñi baaxee am njaboot léegi te sëyuñu.
Ah, lu tax? Lu tax?
Waaw, mooy ñi nga xam ne nanduñu, xamuñ li xew, ñooy jigéen ñi dem di ànd ak góor am lu leen ci topp.
Yenn saa yi ñu am njaboot, njaboot gi pour mu am kayit wala pour ñu reconnaître ko xale bi, te moom tooñul, deful dara ndeysaan.
Waaw, moom laa wax, ma ne jamono ji fii mu toll, jigéen joo gis ñu ne trompé nañ ko, mooy ku baax.
Lu tax nga wax loolu?
Mooy ku baax mooy koo xam ne xamul dara, kooku la ñuy trompé. Waaye ñi xam pilule sur lendemain, ñooñu kenn du leen trompé.
Luy loolu it, oustaz?
Naan pilule.
Pilule.
Ànd ak góor ba noppi dem naani pilule pour bañ a ëmb. Moom la xaaj Fallou Cissé di wax ne am na pilule sur lendemain, tax na jigéen gën a ñeme. Mooy loolu nga xam ne moom moo waroon a tax jigéen ñi dem sëy ngir am doom, ngir bañ gàcce buñ defee naka sudul noonu. Tubaab bi ñëw na indi jumtukaay yoo xam ne nii day tax jigéen di fo te doom du ca soqe ko. Moo tax ma ne fokkat ba dëgg, kooku moom mën na toj àdduna bi ñëw dellu si te dara du xew.
Lu tax?
Ndax la muy jëfandikoo. Planning familial yi, boo demee xooluñ am nga certificat de mariage am déet pour ñu defal la ko. Bëgg nga ko rek ñu defal la ko.
Feebar yi.
Lu ne ciy juddoo, loolu xëy na dinañ ci dugg ci biir waxtaan bi. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy maam Hawa dafa sëy ak sunu maam Adama. Def effort ci ndaw si nga bëgg, dem doxi ko, waxi ko ba ñu may la ko. Loolu moo war ku ne. Ndax jigéen ji la daganul rek nga yëkkati sa loxo jox ko ko, nuyoo rek laa wax, nga xam ne léegi dañ ko banaliser. Nekkatul dara.
Nuyoo it bu leen ko garaawal yéen it.
Gar ñun duñu dañuy garaawal. Xam nga juge bi toog di wax ne article tel, article tel ci loi bi. Kooku du moo di moom moo tëral loi bi, mais ensemble lañ ko voté, day jàllale rek.
Mais mën nga dugg ci kër nuyoo borom yow it.
Asalaamaaleykum mooy nuyoo, joxe loxo.
Joxe loxo it nuyoo la rek.
Lañ tere déedéet. Boo ma ñëwoon jox la loxo te waxuma la salaamaaleykum, nuyu ma la, dama saafowanteeg yow. Almusaafaxa mooy joxante loxo.
Loo bëgg a garaawal ci nuyoo yow?
Mooy ñaar ñoo xam ne daganante wunu. Góor ak jigéen waruñoo nuyoo te alxayri doxul seen diggante. Te léegi defuñ ko muy dara. Yonent bi wax ne bépp góor goo xam ne yëkkati na loxoom jox ko jigéen ju ko daganul, wala jigéen ju yëkkati loxoom jox ko góor gu ko daganul, sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu jël rab bu weñ teg ko ci sa bopp bi, daaj ko ba mu jeex. La muy métti métti, bàkkaar ba ngay jëlee ci nuyu jigéen wala jigéen di nuyu góor, mbugal moo ko gën a métti.
Oustaz, yaa ngi bëgg a garaawal mbir mi de.
Déedéet, garaawaluma.
Parce que Ñoom Adja ngi daw. Xam nga oustaz, am na solo ci njàngat bi nga xamante ne def nga ko ci. Waaye dama gis ne ci wàllu nuyoo am na ñoo xamante ne boo leen nuyul dañ lay mere. Di nga ñëw ci bërëb boo xamante ne Nga fekk fa ay ñi nekk ci bërëb bi, boo leen joxul loxo dañ jàpp ne ñoom leneen lañ koy gisee. Am na ñuy dem ba naan da ñoo seexlu. Oustaz, kon yooyu foo koy teg?
Wala taata li maxluqin fi maasiyatil xaaliq.
Mooy lan?
Loolu Laxdari yu jàngal na la ko. Kenn du topp nit di ut lu ko neex ba jëlee ci lu naqari Yàlla. Jullit du xool dañ may mere ci nangam. Ku la ciy mere sa moromu nit. Mais li ngay daw mooy merum sunu borom. Wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduuhu in kaanu muminin.
In kaanu
Yàllaa ko yenentam ñoo gën a yey pour nga kontaan loo leen bu fekkee gëm nga Yàlla. Waaye su ma ko nuyuwul mu mere ma, loolu du waxu dara. Su ko defee kon l'islam fiiraangeem rek laa bëgg bu sëy jibagul. Fiir gi l'islam fiir. Te gis nga loolu buñ ko respecté woon lamb gi wàññeeku.
Lamb gi wàññeeku.
Lamb gi ci jigéen ñi ci ñàkk sëy bi wàññeeku.
Lu tax nga wax loolu?
Ndax ku nekk balaa jege jigéen di ko teg loxo ko akolaata ka wéet ak moom, day fekk nga dem joxe ñeent ak tranche. Mais boo gisee tey góor mën a nekk ak jigéen lu mat 5 ans ñu ne dañuy génn te mënu la takk. Kay mooy li mag ma doon wax, takk nii takkut nii, kon nañ ko bàyyi ci nii.
Lan nga bëgg a wax foofu ba léegi leerul.
Ndaw sa daa nekk ku faram. Pour ma wax ak waa jamono ñu dégg ma. Xëy na yow da nga bëgg ñu wax ak waa jamono. Daa nekk ku faram, takku ko. Heure bu soxlaa far wi, sa far wi soxla ko, mu jox ko boppam. Mu dem ba benn bis nag ndaw sa ne ko mais yow nag kañ nga may takk nag? Boobu ba léegi suñ nekk mi ngi yàgg. Mu ne ko mais takk nii takkut nii, nañ ko bàyyi ci nii. Maanaam bu fekkee takk na ko mu jox ko boppam, bu ko takkul mu jox ko boppam.
Loolu doy na waar.
Mu ne ko nañ ko bàyyi ci nii. Loolu nag musiba la.
Mais est-ce que musiba la? Est-ce que loolu solution la ci jamono bi nga wax ni léegi, nga xamante ne sëy nekkul rek diggante ñaari couple, rapport u ñaari couple. Sëy mu ngi tegu ci fondé foyer ak tamit ni ngeen mën a yewenalee seen dundu, defar addina bi. Yaakaar naa sëy ci philosophie boobu la war a.
Waaw, loolu la lislaam jàngale. Moo tax ma ne la mu dooree ci fiiraange. Ndax ki xiif am lu mu jëndee dem ci restaurant bi mayuñu ko, su sonnee dana jënd.
Mu doore ci fiiraange.
Waaye ki xiif dem ci restaurant bi ñu may la demi palaat pour nga mos, soo paree mën ngaa naan ndox te génn. Loolu laa ne jigéen ñi bu ñu takkoon seen sëri ba mu dëgër, góor gu leen takkul du xam lu nu woddoo. Fiir ci seen bopp, duñ seeti góor di wéet ak moom, góor gu leen seet si duñ wéet ak moom, duñ maye joxol joxe loxo bay joxe lex. Kon lamb gi ci dëkk bi laa ne wàññeeku.
Ah, mais lex moom yaakaar naa tere nga loxo, mais lex tey nga war a.
Min baabi awlaa.
Waaw, parce que da ngay seet tey comme cérémonie yi tey ñuy remettre ay diplôme, bu ñu joxee diplôme normalement c'est normal ñu war la teg lex tey.
Ku tere ndax Yàllaa ko jàngale ba nga naan c'est normal, wala yeneen bee ko jàngale? C'est normal fan?
Waaw, loolu mais loolu est-ce que dara ngi ci?
Ci ñan? C'est normal ci fan? Danga ne ma c'est normal.
Est-ce que dara ngi ci laa oustaz?
Lu bon la, lu xaraam. Ku ne la joxe loxo bi bàkkaar la, waxuma laa joxe lex mu gën a tee nekk bàkkaar. Su ko defee nag bu loolu yëpp dikkee nag ci fiiraange, l'islam lan lay ñaaxe mooy sëy.
Oustaz.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne annikaaxu sunnati, fa man raxiba an sunnati faqad raxiba anni. Nee na sëy ci sama sunna la bokk. Képp ku bañ sama sunna bañ nga ma man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Beneen xadis mu ne laa ruhbaniyata fi lislaam, ak labbewu amul ci lislaam. Mooy toog naan damay jaamu Yàlla bañ a takk nangam, loolu encouragé wuñu ko ci lislaam. Mais lan la yenent bi encouragé?
Kon nit amul droit, nit amul droit bañ a sëy an duma jël soxna.
Ça dépend ci lan moo ko tee sëy. Am na koo xam ne ngant personnel am la am, moo xam luy ngantam. Mais toog naan damay jaamu Yàlla rek bañ a sëy, loolu lislaam encouragé wu ko. Lan la lislaam encouragé? Mooy tanaakahu tanaasalu fa inni mukaathirun bikumul umama yawmal qiyaama. Sunu sanga ba yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dane ma ne takk leen ci jànq ji, takk leen ci jeeg ji, am ci njaboot gi, ndax ëllëg lu ngeen gën a bari muy sama sag.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, mais bari gi tamit oustaz, gars yi dañ ne njaboot gu qualité moo gën quantité.
Ci biir qualité, ci biir quantité la qualité di génn.
Ah, kon yow bañoo quantité bi, dañu war a boole ay quantité qualité.
Dama ne la Dañ ne quantité bi, dañ ne qualité gën quantité. Ma ne la ci biir qualité, quantité la qualité di génne. Ci biir njaboot gu bari gi la ñu baax ñiy génne.
Léegi yow bañoo quantité bi kon.
Quantité kay am na solo, mais ci qualité laa la wax, ci quantité laa la wax kon.
Mais ñiy yëngu kon Ñiy yëngu kon ci wàllu ñu
La qualité di génne. Planning familial.
Waaw, non, jarul tudd ci gàttal njur bi comme niñ koy waxee.
Mooy Planning familial dañ koy tudd pour mu leer. Man xam nga ne du ma cof yenn yi.
Waa ñi ci yëngu kon.
Yenent bi moo ne leen am leen doom yu bari.
Ah, ñoom.
Tanaakaxu dane takk leen, waxul ngeen am doom te kenn sëyut. Waaye tanaakaxu la wax. Beneen xadis wax na ko: yaa ma'shara shababi man istataa minkumul baata falyatazawwaj wa man lam yastati fa alayhi bi sawm fa innahu lahu wija. Yéen xale yu góor yi, ku ci dem ba yëg ne soxla nga jigéen, takkil. Ku amagul loo takkee, bàyyil di lekk yàpp ak di naan meew ak di entraîner, demal nga woori.
Déet waay. Demal nga woori.
Xale bu góor bu toll ci digg dooleem di entraîner, yëkkati poids, di lekk yàpp, di naan meew, mais léegi mu def njombe bu ko Yàlla suturaalut. Moo tax yonent bi ne ku ci amul loo takkee mooy tëndikul yëkkati poids ka naan meew, del woor. Ñu ne ko luy njëriñ li? Mu ne fa innahu lahu wija, day tàpp góor comme ni ñuy tàppee jur ba xelam du dem ci jigéen, taxoo koor.
Moom koor. Ah, xale yi tey yaakaar naa koor moom weeru koor ba weeru koor lañ ci am soxla.
Waaw, moo tax weeru koor kenn du ci tala mooy ndax li muy def ci nit a tax. Lan la lislaam di xeex? Njaaloo la bañ. Moo tax mu indi yooyu yëpp fële, mu ne leen nag dem leen ngeen takki.
Kon yow da nga bëgg a tey dàq tey planifier comme ni ngay wax.
Dàquma ko, yeneen bee ko dàq, sallallahu alayhi wa sallam.
Ci naka?
Lan moo waral sababu wurudu xadis bi lan la?
Ñaari xadis yooyu
Dafa am ku ñëw ci moom ne ko am na ndaw su may bëgganteel, mais nag du am doom. Bu doon jamono ji la, mu ne ndaw si dafa planning. Yeneen bi ne ko bul ko takk. Waaye waa ji xelam jugul ci ndaw si.
Déet waay.
Mu toog ba jëmmi jamono mu dikkati ne ko ah gaa tere woon nga ma ko, waaye daal sama ndaw sa ba léegi sama xel mi daa ne ci moom. Yenent bi ne ko bul ko takk. Bi mu dellusiwaatee ci la ko wax ne ko bu ngeen dee takk, takk leen ku mën a am doom. Te ngeen am doom, ndax seen bari waaye ëllëg dama koy tiitaroo ca kanamu sunu boroom.
Takk leen ko mën a
Tey doo dem mukk biir Europe fekk ñuy publicité planning wala Amérique.
Mais ñoom
Afrique rek lañ yab di ko wax ci télé yeeg rajo yi naan wàññi leen njur mi. Ñoom dañoo dem ba seen ndaw ña manqué wàññeeku, seen mag ña màgget ya ëpp gone ya. Li wolof di wax bukki bu lakkitaat day bëggi morom, looloo leen dal.
Dégg naa foofu ñoom ku am ñaari doom, ñetti doom, da ngay commencé fayeeku par weer.
Waaw, dañoo tere seen jigéen ñi am doom bañ lànk am doom. Léegi ñu mujj nag bëgg ñu amati doom, ñu far di leen neexal ngir ñuy am doom te mënatuñ ko.
pour ñu am doom.
Waaw, léegi yow mi Yàlla wërsëgal nga mën a am doom, amal doom. Waaye léegi kàddu yooyu, terme yooyu, comme li nga wax léegi moom la ñuy jëfandikoo. Mais xam nga léeg-léeg sax ñu nax ci yenn ustaazu islamologue yi. Te nee naa bu ñu logee l'islam rek dootuñu waxati l'islam. Ndax l'islam ak ni mu toll, boo ko logee da nga tal leneen lu dul wax l'islam.
Déet waay.
L'islam kenn du ko log, dañ koy loggi.
Mais ñoom dañ ciy joxe ay misaal.
Léegi dañ lay naxee nag naan la waaw, xam nga l'islam njaboot gu baax la soxla, mooy qualité bi. Ma ne la ci biir quantité la qualité di génnee. Da nga gis ko am 10 doom, ñaare ciy tekki.
Mais ñeneen ñi
Qualité ba foofu la génnee ca biir fukk ya. Cheikh Al Hadji Umarul Fuuti ñaata doom la amoon? 100 doom. Baye Niass ñaata doom la amoon? 95 doom. Cheikh Mouhamadul Fadal woy juru Cheikh Saadu Abi ñaata doom la amoon? 100 doom. Léegi doom yi bari baaxul, loo bëgg a wax? Ñooñu liñ amoon lan la?
Non oustaz, foofu am na solo, mais ñoom dañuy wax ne njaboot gi comme tey nga takk ñaar, ñetti, ñeenti soxna, ku ci nekk nga war a am ak moom 12 doom, 13 doom.
Ku ne boo mënee am ak moom 30 baax na.
Loolu ah déet waay.
30.
30 nga wax.
Déggoo yenent bi li mu la wax: fa inni mukathirun bikumul umama. Damaa bëgg ëllëg ma taxaw ne samay
Mais ñooñu ñëpp mun nga leen dundal? Ban kër nga leen di dugal?
Yow Yàlla bu la bàyyee yow kese da ngaa mën a dundal sa bopp. Wa ma min dabbatin fil ardi
Ah man nga Illaa alallahi rizquha.
Illa ala Allahi rizquha. Loolu mooy lan? Amul lay dukkat ci kaw suuf lu dul Yàllaa yor wërsëgam. Nga teg ne Yàlla cuune la.
Foofu daal nga ko wekk yow.
Yàlla du cuune. Subhaana ala subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Du cuune. Bay jël xale bi di ko indi ci kaw suuf te boolewu koog li mu war a dundee.
Mais dépasse kër, oustaz, dépasse kër yaay xëy wuti ko. Yenn saa yi nga gis, mais yaa koy wuti.
Sabablu ko, Yàllaa la koy jox nag. Da nga koy sabablu.
Waaw, da nga koy wuti nag.
Sabablu.
Waaw, mais wuti mooy wuti.
Waaw, sabablu.
Léegi loolu nga xëy di wër dépasse, yaa ngi bàyyi cinq gosses, yaa ngi bàyyi 10 gosses, kenn liggéeyul, ñu ngi toll ci njàng war a. Mais oustaz, yooyu yëpp nag.
Gis nga nit ñi bi ñu amee esprit boobu la problème yi bari. Mooy jàpp ne yow léegi sa dund da nga ko war a planifier. Mooy damay def lii, su ma amee lii def lii, trois doom, quatre, benn jabar, après ma épargner, karang-karang. Ana Yàlla? Ku la wax da nga am trois doom, ku la wax da nga épargner.
Mais dund dañ koy organiser.
Waaw. Organiser dund weesuwul nga takk sabab lu am doom, fa la organiser dund yem. Paa nga xëy naan ko Yàlla man nangami doom kese laa bëgg.
Yow nag fokk professeur Ablaye Ndiaye bu la yaakaar naa waroon na, parce que oustaz dama seetlu njaboot gi tey boo génnee ci mbedd mi tey ñu bëri, xale yu bëri ngi ci mbedd mi. Te ñi nga xamante ne amuñu seen doole, seen loxo yotul seen gannaaw, ñoom la Yàlla def ñoo gën a njaboote. Te xale yooyu ci gën a bëri tey ñu ngi ci mbedd mi, jànguñu, liggéeyuñu.
Loolu nga yaakaar ne lan la?
Lan la?
Da nga dajee xale ci mbedd mi fekk benn doom la ci baayam, benn doom la ci yaayam. Est-ce que problème ñooñu dañoo bari doom la moo tax? Gis nga kaayu salte yooyu lañ war a bàyyi di joxe exemple.
Ah, lan la ko?
Mooy jàpp ne ku bari doom doo am loo leen doon ba demal nga demal Touba, demal Tivaouane, demal Niassène, man yooyu laay jël comme cas, ñooy samay référence. Boo demee kër sëriñ si dara gënu leen a bari njaboot.
Mais ñooñu, attention, yaa ngi jël référence, yaa ngi jël référence ci kër sëriñ yi, te kër sëriñ yi ñoom ni ñu yaree seeni njaboot du ku nekk ku mën a yaree seen njaboot, te sëriñ yi it manqué wuñu dara.
Ndakaaru gi mën naa la fee jox exemple yu dul jeex ci ñu bari njaboot di leen dundal. Matal 100% nag mënu la ne. Yow xam nga koo xam ne yow xam nga ko. Koo xam ne nii kenn ëpp koy njaboot te ñëpp mi ngi leen jël charge, kenn newul ci mbedd mi. Am na koo xam ne la ko yóbbu ci mbedd mi ñaari doom la am, jëkkëram xëy wàcc ko mu nekk ca mbedd ma. Te du fukki doom, du juróom-ñeenti doom, ñaari doom kese la. Léegi loo bëgg a wax foofu? Kon du problème mu xale bu nekk ci mbedd mi rek njaboot gu bari la ba tax ñu bëgg cee sukk ne dañoo war a def planning familial.
Yooyu nattu la rek, loolu nattu la rek bu ko Yàlla teg moom, comme ni tegee ñenn ñi.
Merci beaucoup. Léegi fekk ñi ngi jàpp ne nit ñi doom yu bari mooy tax doo am loo leen dundalee, loolu tubaab bi moo ñu ko naxee te nañ ñu cëppe. Am na koo xam ne nii fi mu toll nii milliardaire la te ñetti doom rek la am, lu ko tee takk yeneen soxla am doom yu bari, yeneen soxna kon te am doom yu bari, mën na ko def te defu ko.
Mais jigéen ñi bu dee ñetti doom yooyu doy na ko nag.
Mais mooy problème bi, kooku ëllëg yowmal xiyaam li yenent bi bëgg kon du ko mën a am. Dafa am pourcentage bu yenent bi bëgg te nee na njaboot gu bari gee ko koy may. Te li ma la wax jàpp ko, koo gis mu bari doom dana am ñu ci tekki. Yàlla du la may doom yu bari ñëpp yàqoondoo. Bu amee cas boo ma tuddal benn ma jox la 100 exemple ci côté. Wa ka ayyin min dabbatin la taxmilu rizqaha allahu yarzuquha wa iyaakum wa huwa samiul alim. Sunu borom nee na ñaata yoon ngeen gis xar muy dox te yorul dundam, bëy buy dox te amul sàq, ginaar guy dox te amul sàq. Yàlla mu ne maay reggal bëy ak xar balaa ngoon a jot, yéen it noonu laay fa laay jaar ak yéen.
Oustaz, ñi koy wax ci wàllu wérgu yaram mu ku jigéen nga am soxna léegi mu soxla noppalu ci njur parce que wérgu yaramam mayewu ko, oustaz, loolu lépp ci wàllu.
Cas boobu l'islam daf ko réglé. Planning fenn dong lay dagane, mooy lu mel noonu, bakkanay taxaw. Waaye amul feneen fu ñuy wax affaire dund ak yooyu, yooyu dafa xaraam. Wax naa ko waxati ko, lancé naa défi bépp imam wala oustaz moo mën a indil xadis wala aaya buy wax planning familial bana.
Mais oustaz, hadis yëpp mënoo koo këru nag.
D'accord, waaye ba may wax ba léegi yàgg naa ko wax. Xadis yi ñuy wax naan waaw saxaaba yi bu njëkk daan nañ ànd ak seeni soxna, buñ demee bay bëgg a jot seen bopp nangam def ko ci suuf, daaw nekk seen soxna de, jaam lañ daan def loolu.
Ah, mais ñi koy wax dañoo wax ne seeni soxna.
Jaam mooy njuumte li, nañ wax fan la. Xam nga lan moo tax ñu ko daan def seeni jaam?
Soo amee sa jaam am ak moom doom, umul walat lay doon, day gore. Ñu doon bañ mu gore moo tax ñu doon def loolu. Kenn na ko mës a bëgg a def ak soxnaam te du jaam, gor la, yenent bi daf ko ko tere. Mooy waa ji ñëwoon ci moom ne ko dama bëgg a dasal, mooy li ñuy wax dasal ala azlu. Mu ne ko lu tax nga bëgg ko def? Mu ne ko dama yërëm ndaw si ndax damay ragal mu nef a tax. Yenent bi ne ko bu dee loolu dong nga tax bul ko def, ndax Perse yi ak Rome yi dañuy nef te waa ñëw leen dara. Asraful xalqi laa wax. Kon yooyu ay xeexu médiatique la yoo xam ne nii bu ñu ci sonal.
Jërëjëf.
Dafa am lu nekk ci ginnaaw, dafa am ku bind démb ci tubaab bi ne àdduna bu continuer nii muy continuer dana dem ba dootuñ amati luñ dundee, ndax fii ak nangami at ci kanam dund bi day wàññeeku. Kon il faut ñu jéem a wàññi nit ñi pour dund bi ñëw ci kanam nit ñi man ku ne man cee jot.
Mais loolu tamit, mais loolu tamit oustaz jar na bàyyi xel.
Da nga koo gëm yow?
Non, pas que gëm, mais loolu oustaz lan ban sara ban raayu nga ci indi?
Ah, léegi àdduna bi dafay am jamono joo xam ne dund bi dafay manqué ba tax ñu war a naa wàññi nit ñi.
Xam nga du man maa wax loolu, mais
Loolu mooy Yàlla cuune la, tubaab bi ko wax laa ne moom waxu dëgg. Loolu mooy moom gëmut Yàlla moo tax mu wax loolu. Mais ki gëm Yàlla ndax dana gëm loolu? Problème mu ñàkk loo dundalee sa njaboot, ma ne la ci nit ki lay dooree. Am na xale bu góor boo xam ne takkul soxna, amul waxaale, te bu xëyee kaasu café mënu ko am.
Kon nit amul droit planifier dundam, day toog daal xaar Yàlla te Yàlla.
Bu dee ngeen ne du ma am lu ma ko dundalee de xaraam. Planification laa wax ne planning familial mi ngi daganee ci risque bakkan. Ndaw si dem na docteur bu ragal Yàlla seet ko ne ko bu amatee doom loru. Sariya sàmm bakkan bi ñëwagul, bakkan bi dund moo ko ko gënal pour mu sàmm ko. Foofu lay mayee planning familial. Waaye bu dama bañ a neef am doom yu bari, c'est yooyu tappale la. Te bépp islamologue bu leen ko wax da leen di nax.
Oustaz
Maxtaar Saara leen ko wax.
Oustaz, jërëjëf. Dégg ngeen oustaz Makhtar Sarr, ñu ngi woon ci tranche bu njëkk ba. Yaakaar naa ne bii moom oustaz dina xaw a yaatu de. Waaye oustaz, bu ñëwee ci néegu sëy, est-ce que lépp dagan ci néegu sëy ci ñaar yooyu dencante? Parce que dégg nañu ay cas yoo xamante ne nit taxaw na ne ci diggante waa góor, jëkkër ak jabar, maanaam soxna ak borom këram, lépp dagan, lépp lu neex borom kër rek dagan na ci wàllu néegu sëy. Loolu am na wàlla
Maanaam dagan na pour ku jigéen ki def ko.
dagan na ku jigéen ki def ko, dagan na ci ku góor ki def ko. Maanaam
Lu neex borom kër, c'est-à-dire bu fekkee ne sa soxna pour nga naan sàngara ko neex, est-ce que dagan na?
oustaz, xam nga sa soxna pour nga naan sanga, dama ne soxna si tey, soxna si nga xamante ne tey par exemple day xeesal wala di teg ay garab wala borom kër gi loolu la bëgg ci soxnaam, encore it ci wàllu ànd seen diggante jaxasoo, est-ce que dagan na lu ne seen diggante ñu war ko àndee ñoom, comme ni ñu wax ne nisaaukum harsun lakum faatu?
Ah d'accord. Waa loolu xam-xam moo koy tontu. Bu dee wàllu mees ak xeesal ak yooyu moom, Yàlla moom ndaw si avant waa ji dafa am contrat bu mu signanteeg sunu borom ca alamul arwaax. Alastu bi rabbikum? Xaalu balee. Contrat boobu moo jiitu waa ji. Mooy li ma wax léegi ci ginnaaw laay dellusiwaat. Laa taata li maxluqin fi maasiyatil xaaliq.
Fi masiyati.
Sa jëkkër bu bëggee ngay meesu fekk na Yàlla tere la ko, waroo déglu ngóor si bàyyi buur bi. Sa jëkkër bu bëggee ngay gerefaasu fekk na Yàlla tere la ko, waroo déglu ngóor si bàyyi buur bi. Sa jëkkër bu bëggee ngay xeesal fekk na Yàlla tere la ko, waroo déglu ngóor si bàyyi buur bi. Sa jëkkër lu mu bëgg nga ko koy defal na fekk Yàlla bëgg ko.
Fekk Yàlla bëgg ko.
Bu ko Yàlla bëggee, ah boo ko defalee moom mu bëgg ko, nga am ci ngërmandeel Yàlla, am ci ngërmandeem.
Bu dee ci wàllu rapport ci ñaari kii, est-ce que nisaaukum harsun lakum de?
Waaw, am na lu ci dagan, am na lu ci xaram. Dafa am li waral laaye jooju wàcc nisaakum xarsun lakum. Yahud yi dañ doon wax ne ku ànd ak jigéen jaare ko ci ginnaaw, mais yaa ngi ko def ci buntu kanamam fu muy tuuree ndox.
Fu muy juree
Ñu ne loolu bu amee te waa ji ginnaaw la dikkee ndaw si, doom bu ci juddoo bët yi day am lu xonq.
Loolu yahud yee ko.
Yahudi loolu pas-pas la woon ci ñoom. Suñ borom ne leen du dëgg. Nisaaukum xarsun lakum fatu xarsakum anna shi'tum. Seen soxna yi seen toolu mbay la, na ngeen leen dikkee nu mu leen soobee.
Mais am na ñu ko gisee neneen, mun nga sëy ak moom ci gannaaw, mun nga sëy ak moom ci kanam, mun nga sëy ak moom ci.
Déedéet. Déedéet. Dañ ne ji fuy sax, gannaaw tool la. Ñu ne la ji fuy sax. Tool mënoo dem ca yoon wa di fa ji. Boo jiyee ci yoon du sax, mais ci tool bi ngay ji. Gannaaw Yàlla nee na ndaw si tool la, léegi wax ji leer na, mooy da ngay ji fay sax. Soo jiyee ca buntu kanam ba mooy sax, mais boo jiyee ca buntu ginnaaw ba du sax. Kon ci biir néegu sëy, Yàlla rëbb na góor gi nga xam ne day ànd ak soxnaam di àndeek moom ci buntu ginnaawam. Yàlla rëbb na ko. Ndaw si bu ko nangoo Yàlla rëbb na ko.
Loolu hadis la.
Waa ji bu ko defee Yàlla rëbb na ko. Yeneen bee ko tere sallallahu alayhi wa sallam, dafa xaraam, daganut. Waaye bu dul ànd ak moom ci buntu ginnaaw, position sariya attewu ko.
Ci wàllu sexante loolu, parce que loolu parce que foog mu leer, parce que oustaz li nuy wax nii moo nekk ci penc bi.
Jibi yaa ngi dugg ci yu
Te axiru zaman nga wax sànq, wax nga ma ne oustaz day leer, te yaakaar naa bëgg nañ mu leer, parce que loolu gindi askan wi la, askan yaa ngi dund lu ne.
day leer. Waaw, maa ngi dégg nit ñi coow nañ ci coow yu ne. Ñu baal ñu, gannaaw toll nañ ci, faaw ñu leeral ko.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Ndax comme ni nga ko waxee, société bi nga koy dund, néegu sëy yi nga koy dund, te léeg-léeg mu am ay polémique.
Xamuñ lan moo ci dagan ak lan.
Waaw, ndax léeg-léeg nga dégg am na oustaz bu siiw fii ci Sénégal wax na ko ci émission, am comme ci jàppanteel ba ne jigéen sex kanamu borom këram xaraam na, daganul.
Ndeysaan.
Exemple bi mu joxe du aaya du xadis, raakalu foos la jël, bu ñuy ngaccee foos nga jël ne yaa ngi koy sex. Te loolu moom diddaani la, laaye shamian.
Moom oustaz bi exemple boobu la jël. Waaw,
Exemple la boo xam ne nii charge la, dafa beddee ko.
amul mës na dégg.
Boroom xam-xam yi dafa am nuñ ko àttee, dañu ne dagan na benn wax ji, ñenn ñi ne sib nañ ko ci benn condition, mooy bu dee kanamu ku góor ka am na sobe wala kanamu ku jigéen ka am na sobe, ci lañ koy sib ndax dawandi ko sobe soosu. Mais bu dul loolu gisuñu benn texte bu ko xaraamal.
Mais kanam bu amul sobe, est-ce que am na ci ku góor wala ku jigéen?
Man naa am ci ku góor, ku góor daa am luy génn sobe soog di fa nekk, mais jëmmu awra bi noonu du sobe.
Ah, mais loolu bu doxee seen diggante, seexante bu doxee seen diggante, sobe day génn.
Bu génnee ñu éviter ko ba muy génn, mais bu génnagul laa la wax ne amul texte bu ko tere. Yàlla bi mu waxee ne ci sóoratul muminin ñi nga xam ne dañuy bànneexu ci seen soxna ak seeni jéebéer, dama ne dane fa man ibtaxee waraa dalik fa ulaika humul aaduun.
Voilà.
Képp ku ànd ak sa, képp ku sàkku bànneex ci fu jalgati lii, nee na ñooñu ñoo wàcc yoon. Fu wuuteeg lii ñooñu ñoo jalgati. Wuuteeg lii mooy lan? Mooy ànd ak sa soxna ci buntu kanamam, ànd ak sa jéebéer ci buntu kanamam. Mais foofu amul beneen version bu ñu waxee ñu gis ne dafa wax ne bu kenn ànd ak wala bu kenn bànneexu ci sa kanamu soxna. Bu dee loolu la, laal ko. Ban texte moom moo ko maye pour nga laal sa kanamu soxna wala nga laal sa kanamu borom kër? Atte laal ci loxo sorewul ak atte laal ci làmmiñ.
Mais li nga wax sànq dafa xaw a wuute. Dafa xaw a wuute mooy da nga wax ne su fekkee ne sobe si génnul ci kanamu ku jigéen ki wala ci kanamu ku góor ki. Donc loolu it mun dama gis ne mënta ñàkk génn, parce que benn am na ñu taxaw ba wax ne mani sobe la wala du sobe.
Sobe la.
Mani sobe la.
Oui.
Ah oustaz, mani nu mu nekkee sobe?
Ah, sobe la. Maa ngi dégg ndaw su nekk ci internet bi di ko wax, day caaxaan naan ay mën yu du sobe yu gën xamul. Lan moo waral ngay sangu
Xëy na janaaba.
di ko raxas balaa ngaa sangu? Soxlawuma sa jëmm sangu gi, ñu ne la balaa ngaa tàmbali sa sangu raxasal sa kanam, mooy dégager sobe soosu nekk ci.
Laxdari yu jàngal na la ko, sobe bu taqee ci sa yére te xamoo kañ la ca taq, muy mën niyu, moo xam mu wow, lan mooy àtteem? Bu dul woon sobe duñ la wax naan baa mu waatal julli gi nga julli woon fekk nga sol yére ba. Sobe la. Mais bu génnagul du sobe.
Du sobe.
Na muy génnee dem ca kanamu ndaw sa direct, leeral la tax ñuy wax lii du sobe. Bu kañ lay nekk sobe mooy bu ko ngelaw uppee ci lay nekk sobe.
Mais mani bu nekkee sobe doomu aadama sosoo foofu.
Du so déggoo li ma la wax, foofu la ñu bari di réeree. Jëmm mu jugee ko ci waa ji dem ci ndaw si direct, ngelaw upp ko du sobe. Kañ lay doon sobe? Su génnee ngelaw upp ko ci lay nekk sobe.
Ban texte moo koy leeral? Ban texte mooy leeral loolu?
Non, du ñu dugg ci biir détail yu texte ban moo koy leeral, mais jëmmu direct bi laa wax, jëm ci ndaw si du sobe, ndax bi mu nekkee ci waa ji du sobe. Ay tur ndox fekk génnagul ci yow du sobe. Ginnaaw kër fekk génnagul ci yow du sobe. Deret fekk nekkul di buusu bi muy génn du sobe. Su demee ba buusu ba jeex, deret ji des ci ndawal li du sobe. Loolu soxlawul ñu naan ban texte ko wax, loolu mi ngi ci téere yi ñëpp jàng ko. Mën niyu tamit kañ lay doon sobe mooy bu ko ngelaw uppee, mais jëmm mi ngi ci waa ji ak génn na ci waa ji direct dem ci ndaw si direct du sobe, bañ naan kon sobee sos waa ji.
Kon daal mani bu génnee sobe la.
Sobe mi nekk ci biir waa ji ñu tuddee ko ay tuur ndox wala ginnaaw kër mi ngi ci ku góor wala ku jigéen du sobe. Mais kañ lay doon sobe? Bu génnee ci biti. Mën niyu kañ lay doon sobe? Bu ko ngelaw uppee. Waaye mën niyu bu génn ba noppi ngelaw li upp ko nga ne du sobe, loolu mooy njuumte.
Yow boo doon conseillé ñaari way dencante, xam nga lii ni tamit dafa sensible, mais foog ñu waxtaane ko parce que de di lu ñenn ñi di dund ci kër yi. May wax ne lan ngay conseillé ñaari way dencante bu fekkee ne loolu soxla nañ ko seen diggante, da nga leen koy permettre, maanaam l'islam daf leen ko permettre.
Amul lu ma leen di permettre, dama ne la dafa am loo xam ne l'islam daf ci noppi.
Non, l'islam daf leen a permettre loolu. L'islam daf leen a permettre loolu, wala l'islam dafa wax ne yem leen fii, lii bu leen ko def wala defee leen ko nii.
Déedéet, lu dagan la, amul yemal fii ak nangam.
Aha.
Képp ku naan waruñ ko def moo indi texte pour muy leer. Képp ku ne jigéen seex awra borom këram dafa xaraam, moom lañ naan indil texte bu ko xaraamal, point.
Mais yow li nga wax fii léegi lu xaraam nga fi tudd, mooy wax nga ne léegi bu ci sobee génnee,
Mooy lan? Sip laa la tuddal ci yenn waxu borom xam jamono yim génnee.
bu ci sobee génnee sib nañ ko.
Xam nga am na ñoo xam ne mën nañoo jël seen kanamu borom kër ñu baal nu ba sobe génn ñu seex sobe si. Am na sax ñu koy wan, bu yeggee foofu dafay xaraam, ndax sobe nga jël boobaa maara deytaal.
Mais loolu est-ce que l'islam du la freiner balaa nga yegg ci fu xaram?
Déedéet.
Parce que hadis boobu nekkoon ne karra i hawlal hima yusik an yaqa, hadis boobu de.
Léegi bu ñu waxee sib, waaw, loolu mooy saddu zara'i, mooy nañ ko moytu. Mais ki nga xam ne jàngal nañ ko loolu ba mu xam ko du ko def moom.
Mais ki ko jàngul nag, ki ko jàngul kay dañ koy moytuloo.
Déedéet. Mais yegguñ ci buntu, ñi ngi nekk ci buntu dagan naam xaraam na. Loolu teg sa koy wax. Texte mooy ñëw ne jigéen seex awra borom këram dafa xaraam, te benn texte boo xam ne buñ gis la waxu ko. Li may wax nii, ni ma toogee nii, boo ma ne indil waxu borom xam-xam yi ci wax fii ma toog, ndax newuloon thème bi, da nga ko dugal ci biir laaj bi, du ma la mën a wax ne diwa wax, diwa wax, diwa wax.
Kon xaraam la.
Waaye bu dee laaj na mu nekk loo xam dama naan la diw nee na ci, diw nee na ci, diw nee na ci, ba ci fii ci biir réew mi ay mag ci réew mi ñoo xam ne werante nañ ci masala moomu, ba kenn dajeeg Seex Sukayri ju laaj ko ko, mu ne ko dagan na góor seex jigéen seex awra borom këram.
Kon loolu est-ce que
Seex Sukayri ju laa la wax mu mag ma, dama jàppatul man tur ci magu réew mi kan la ci. Te fekk dañoo daje ñoom ñaar ci gaal ñuy werante masala mi, moom mbokk daaraam, te xamul ne Seex Sukayri ju ma nga fa. Mu ne ko est-ce que dagan naam daganut
Mu ne ko dagan.
ci jigéen seex awra borom këram? Mu ne ko ah, jàng naa de ci téere suñ sëriñ ba Seex Sukayri ju mu ne dagan na. Te fekk boobu Seex Sukayri ju mi ngi ci gaal gi, ci bato bi, te yëgul ne ma nga fa. Après ci la leen xàmmaliku,
Mu ne
ci la leen xàmmaliku, wan leen ne moom mooy Seex Sukayri ju, te jot nañ téereem, xamuñ ne moom la. Mu bind ci téereem ne dagan na. Ko toll ne Seex Sukayri ju ponkal ma, xam nga du toog naan nangam dagan na.
Mais dagan tamit oustaz, dama yaakaar ne lii ci Yàlla lay jógee.
Ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ndax yeneen bi mooy jàngal, moo ñuy jàngal li Yàlla wax.
Waaw, Yenent bi bu ne dagan na, même newuñ gisul ñu alxuraan moo ne dagan na, dañuy jàpp ne dagan na, du wax ci waxu boppam.
Mais Yàlla mooy daganal. Waaw, mais yenent bi ci Yàlla lay tibbee, loolu la ñuy jëlee.
Moo tax ma ne ak yenent bi rek. Léegi dañ naan Yàllaay daganal, ma ne leen ak yenent bi, ndax yenent bi lu mu daganal mooy Yàllaa ko wax ne ko dagan na
Waaw. Waaw, Yàllaay daganal oustaz. Bu fekkee ne Sukayri Juum mii nga wax ne léegi nee na ne dagan na, xëy na dafa am texte ci hadis bu mu ko sukkandikoo wala ci ayatul Quran boo xamante ne xëy na yow.
ak yenent bi. Yenent bi da ne lépp lu daganoon tuddal naa leen ko, lépp lu xaraamoon tuddal naa leen ko, lu ma noppi noppi leen ci, xam ne loolu yërmande Yàlla la. Soo gisul dara teg si wax ci yow da nga ciy noppi jàpp ne dagan na. Al aslu fil umuri al ibaaha la boroom xam-xamu usul yi wax. Cosaan ci mbir yi mooy dagan na lu ñëw.
Lépp dagan.
Ba keroog nag ñuy gis texte bu ñëw ne xaraam na.
Lu ñëw dagan.
Loolu qaida usul la bu dëgër.
Loolu wér na oustaz. Léegi bu fekkee ne jàpp nga ne loolu moom dagan na, maanaam ci ku góor ki ak ku jigéen ki ku ci ne dagan na ci moom.
Léegi nag ci jigéen sensibilité bi nekk mooy ni sobeem di gaaw a génne bokk la góor.
Waaw, mais ñoom ñëppay seen sobe di gaaw a génne oustaz, parce que sobe moom bu fekkee ne loolu dox na seen diggante rek.
Ça dépend, ça dépend.
Waaw, ça dépend ci naka.
Jigéen ni sobe di gaaw a génnee ci moom, ci góor lay gën a yéexee.
Waaw.
Li ma wax jarul di yàgg sax di ci détail ndax day nekkaat leneen lu ci nit ñi.
Ah, kon bu fekkee ne day gaaw a génn ci moom kon day daal di xaram.
Sib laa la wax.
Waaw, dañ koy sib.
Jëmm sobe si génn na sib la. Kañ lay xaraam mooy mu génn ba noppi nga wan na ko.
Loolu ci lay xaram. Te waaye d'accord nga ne mani bu génn sobe la.
Nga mën ni bu ngelaw upp sobe la.
Oustaz Makhtar Sarr, jërëjëf, nekk nañ ci tomb bu am solo. Est-ce que mën nga ñu jox beneen kii boo xamante ne dañuy traité loolu ni ñi ci wax comme li nga expliqué léegi, borom xam-xam yi ci wax pour ñi mën
Waa joxe gu ma ci de.
ah.
Ma ne joxe gu ma ci, xam naa jëmmi jamono bu ko laajaatee.
Non, loolu dañ bëgg bu fekkee ne dina yemb ci sa côté rek nga def ci baax boobu, après ñu jël beneen kii.
Waaw, xëy na incha allah.
Kon nag yaa ko yoreel Dakar TV.
Xëy na loolu moom yàgg nañ cee waxtaan ci suñuy émission, xëy na gëj nañ cee wax nag. Ñaareel naa dégg rek polémique yi ci am yoo xam ne damay xam ne ñi ciy wax teguwut ci xam-xam.
Lu tax?
Ah waaw, dégg naa la, nee naa la ustaas bu mag dégg naa fii mu taxaw ne xaraam na. Exemple ban la joxe mooy ay raakolu foos ak naa ban texte ko wax.
Waaw, wax nga ci ñeneen, wax nga ci ñeneen ñu ko daganal.
Diine dafa ami texte. Ànd ak jigéen ci buntu ginnaaw la sharia xaraamal. Lu dul loolu nee na sa soxna si man nga xarsun lëkkum
Waaw, léegi yow wax nga ne ci am na ñeneen ñu ciy wax ba koy daganal.
ci
Wax nga sànq ne am na ndaw suy génn ci internet bi di ko wax, di ko daganal.
kooku waxul xam-xam, bugguma woon sax di ko citer ndax kuy jàngale affaire pornographique la di muuru.
Ah,
Moo tax bëgguma sax di sori ci ay waxam.
mais loolu mooy lan ngay bëgg a wax foofu oustaz?
Waaw, ñi koy seetaan xëy na am na ñu ko gisagul, du ma nekk di xóotal pour ñu dem di ko gëstu.
Mais li nga leeral fi loolu la leeral mooy mani dag mani du sobe. Ñaareel bi dafa leeral ne encore ci wàllu diggante.
Laxdari yu nag ma ne la boo ko jàngee xam ne mën ni sobe la, jarul sori.
Waa mais moom li nga wax léegi la wax muy
Li ma wax kay dafa jege, nañ dem ubbi ji Laxdari yu ñu jàng ko. Léegi nag na wax li mu wax fan la ko teg rek mu jeex.
non, li nga wax léegi ne muy sexante boobu dagan na, araamul moom lool.
Waaw, loolu laa ànd naa lu foofu, ànd naa fa, loolu wax naa ko, waxuma man lu war ndaw si wax, man li ma xam laa wax. Man ba mu ko waxagul, ba ma koy wax boobu ndaw si génnagul ci internet. Masala mi bi ma koy leeral ci Seneweb war na mat 8 ans ci ginnaaw. Kon du barki démb la ndaw si génn, man may waxaati waxam.
Oustaz, bëgg nañu continuer thème bi, ndax mën nañ ko def en suivre?
Non, bii di ñëw nag xam man du ma la wax loo xam ne du ma ko def.
Oustaz, jërëjëf ci sa teewaay ci Dakar TV International.
Jërëjëf.
Am na solo ci naka nga gisee bi nga ñëwee ci télé bi.
Alhamdulilah, mosuma siifur émission bi, waaye xam naa danaa ci tàmbali di bàyyi xel incha allah.
Incha allah. Kon nag mbokki Dakar TV, yan kàddu ngay tëjee?
Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di sant mbokk yëpp, di leen gërëm, te nag di jéggalu ndax wax dafa doy waar ci mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan, mais laaj moo indi ñu xuus ci. Bu dul woon ak laaj xëy na leneen la ñuy wax ci wàllu sëy ci biir néeg, ndax bari na luñ ci mën a wax, waaye loolu lenn la loo xam ne phénomène la, te bari na kuy seetaan koo xam ne léeg-léeg mu jàppante ci ka muy sëyal, ci ne dégg na ne diw nee na xaraam na ak daganul, te yooyu ñu ci wax yëpp du xam-xam.
Loolu laay ni lekk la. Ndeysaan.
Li wér daal mooy Yàlla li mu xaraamal mooy góor di ànd ak soxnaam ci buntu ginnaawam. Leneen lu ci dolleeku nit ne xaraam na wala tere nañ ko, Loolu day soxla nga ne ñu texte bi ko tere. Loolu la ñuy jeexalee sunu kàddu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf oustaz Makhtar Sarr. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki téléspectateur Dakar TV International, gis ngeen tey ni waxtaan wi demee. Noonu la mën a demee it, ndax néegu sëy moo yaatu, moo yaatu, laal bee xat, waaye néeg ba yaatu na. Te li ciy xew a bari, li ñuy waxtaanee mu ngi ci kër yi, ñaa ngi koy dund. Donc nga am ci lu la leer, yenn saa yi nga sëlfee ci net bi dégg wala gis, nga gis ñaari oustaz wala oustaz yi ñuy boole, ñu mel ni dañuy confronter seen biir, te mu jaral leeral. Waaw, loola tax ñu ñaanoon oustaz pour mu defal ñu ci baas boo xamante ne day nekk émission spéciale. Loolu it xëy na dinañ ko toppee comme niñ ko toppee woon ba mu ñëw fii, ndax ñëwoonam fii xawoon na kii parce que amul temps bi, moo taxoon ma koy topp nii léegi en direct. Loola tax nag Dakar TV International toujours dina méngoo ak jamono ngir indil leen ay waxtaan yu méngoo ak jamono. Ad-Din wal Hayaat lii la leen indiloon. Di gërëm bu baax oustaz Makhtar Sarr ci jotam bi mu bàyyi yitteem yëpp, bàyyi ko ngir teewal ñu fii, di ko sant ci, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Danaa ne ndaw la ci biir mag ñi, waaye Yàlla dénk na ko loo xamante ne macha Allah, mag nekk na fi ba jógee fi te Yàlla dénk ko. Te loolu it l'islam, soldaaru l'islam la. Loola tax fu ñu bëgg dañ ko koy xëcc ngir lan? Mu jàngale li nga xamante ne Yàlla dénk na ko ci diine. Donc Dakar TV, seen émission Ad-Din wal Hayaat, ñu gërëm Seex, jërëjëf ci liggéey bu rafet bi. Gërëm ñoom Aliou Coulibaly, Daouda, macha Allah, nekk ci caméra yi tey. Ñaanal Moussa, Yàlla wéral ko, defal ko jàmm. Waaye ñaanal borom kër gi Noa Camara ak ñi ci kër gi yëpp, ñoom Adja, bàyyinu kenn, ba ci sunu wëlër bi di Sega, ñoom ñëpp bàyyuñu kenn. Di ñaanal mbokk yi, di leen jox dig daje incha Allah beneen émission Ad-Din wal Hayaat.